Kon mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci teewaay bi, di gërëm di sant tamit sama naataango yi nga xam ne dañ ma wóolu, dénk ma seen kàddu ni naa ko jotal mbooloo mi. Di leen ci gërëm, di leen ci sant, di ñaan Yàlla mu dimbali ñu ba ñu mën a matale lii nga xam ni mooy yóbbante bi ñu teg suñu loxo pour ñu mën ko yeggali ci ñi nga xam ni ñoo ko moom. Di wax ne ñun ñi daje fii, dafa am benn buum bu ñu lënkale. Buum bu ñu lënkale bi mooy ñun ñëpp waa Benno Bokk Yaakaar lañ. Waaye ci élection yii nga xam ne moom la ñu weesu, mooy élection locale yi, élection yooyu, ñun ñii nga xam ni ñoo ànd tey nekk ci salle bi, kenn ku ci nekk dafa beroon langam dem farali boppam, ñu koy wax liste parallèle. Bu ngeen gisee lu indi nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk ber sa lang, dafa fekk ni ñi nga xam ni ñoom la ñu àndaloon ci biir Benno Bokk Yaakaar dañoo dem ba ci biir, ñun ak ñoom ñàkk déggoo dox suñu diggante. Ñàkk déggoo boobu nag, lu ko jur mooy naqar yi nga xam ni moom la ñu am ci nii nga xam ni noonu la ko askan bi di dundee. 11 communes yi nekk ci biir département bu Dagana yépp, askan bu fa nekk, ñoom ci seen bopp dem nañ ba ca biir gis ni ñi ngi dund loo xam ne lu jafe la, loo xam ne lu metti la. Te loolu tamit doon nañu ñaan Yàlla dundin googu xaw a jag tuuti. Loolu moo waral ñun ñi ñu ànd pour taxaw dëggal suñu bopp. Loolu mooy poñ bi ci jiitu, ndax lu ñu jóg tax a jóg mooy askan bi, looloo ci jiitu. Beneen bi ci topp mooy beneen poñ bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Benno Bokk Yaakaar dañoo dem ba ci biir, réeroo bu mag dox suñu diggante. Te réeroo boobu tamit, li ko indi lu ci ëpp mooy ñàkk déggoo, mooy ñàkk wegante, mooy ñàkk yëwënal, mooy ñàkk yéenente. Loolu nag mooy nekk loo xam ne moo tax kenn ku ci nekk jóg dem forali sa bopp. Loolu aussi dafa am loo xam ne moom la ñu indil comme ay résultats, dinañ ci dellu si. Ñun ñii nag, bu ñu amoon lu ñu gënal ci élection yooyu, kon du ñu demal suñu bopp, dinañu ànd ci li nga xam ni moom mooy gaal gi nga xam ni moom la ñu bokk ñun ñëpp, muy Benno Bokk Yaakaar. Su ko defee, ndam bi ñuy am mu nekk ndam loo xam ni kenn du ko layam layamee, ñu jël ko teg ko ci suñu loxo président, muy le président son excellence monsieur Macky Sall. Waaye loolu bu mu amee, ñàkk déggoo boobu puus ñu ci ñu génn, ndax Olof day wax ni kuy bëgg dee da ngay wequ. Loolu moo ñu génnee. Bam ñu génnee nag, ba ñu demee fori, gis nañ ne li leer te leer mooy bu fekkente ni seet nga département bu Dagana, Benno Bokk Yaakaar donte gagné na élection yi, mi ngi ko gagné ak 45 %. Maanaam 100 boo jël, jàpp nañ ni 45 yi ñoom ñoo nangu ànd ak ñoom. Gis nañ ni 55 ñoom nee nañ bu doon seen sago lii fi nekk changé, bu doon seen sago li nga xam ni moom le président Macky Sall di def ci kaw au sommet, ñu koy wax au niveau macro wala au niveau national, ñu jéem a góorgóorlu ba mën ko territorialiser, mën a capter opportunité yooyu, indi ko ci suuf, nit ñi ak askan bi mën ko jariñoo ci nu mu waree. Waaye gis nañ ni loolu dafa am défaut, dañu gis ni loolu nekkul ni nga xam ni noonu lañ ko bëggee. Loolu nag ñu def ci jàngat. Jàngat buñ ci def mooy bu dee dafa continuer noonu di dem ak moom ci élection yi nga xam ni moom la ñu jëm, muy élection législative, danañu indil jafe-jafe. Ndax ñun bu doon suñu sagoo, ñu ànd ak suñu président nu ñu àndee woon ak moom di gagné 2012, 2017 ba tey jii, ñu ànd ak moom di gagné gagné boo xam ni du am dara loo xam ni daf siy taq suuf. Loolu moo tax ñun ñu jóg tey bëgg def li tubaab di wax tirer sur la sonnette d'alarme, maanaam Woote wax li nga xam ne moom mooy artu, ndax Olof Njaay day wax ne ku artewul, ku artewul da nga atte. Bala ñuy yegg ci atte bi nag, ñu ñaan ki nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, di le président Macky Sall, mu artu, ndax artu boobu mooy tax tasaaroo bii ñu tasaaroo ba jël bi nga xam ni moom la ñu am ci élection ba li nga xam ni moom mooy ndam li ñu am ci élection locale yi rataxewul nu ñu ko bëggee woon. Loolu la ñuy bañ, ndax boo seetloo, bu fekkentee ni coalition Benno Bokk Yaakaar am na ci local yi 45 %, li nga xam ni mooy liste parallèle yi demal seen bopp, ñoom am nañ 38 %. Kon xëy na bu ñu àndoon continuer bokk ndey ak baay ni ñu ko daan defee démb ak bërki démb, kon tey dinañu am 83 %. Yaakaar naa ne ndamu 83 % moo gën a jekk ci ndamu 45 %. Donc loolu moo tax ñuy ñaan suñu kilifa mu dimbali ñu te xam ne li ñu ñor mooy li ko ñor, mooy askan bi yëg seen bopp, mooy askan bi mën seen bopp, mooy askan bi bég ci li nga xam ni moom mooy magistère am comme ni mu ko daan defee. Di wax ne ñi ngi jaajëfal suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo gañe ci élection yii ñu jóge, donte ndam li mënoon na gën rafet comme ni ñu ko waxee. Di delluwaat di jaajëfal suñu président, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal, waaye tamit di wax ne ñi ngi koy ñaan njabootam gii di tasaaroo mu dajalewaat leen, ndax bu leen dajalewaatee dina gën a yomb ci moom, dina gën a yomb tamit ci askan bi. Di wax ne fii mu ne nii ñi ngi jëm ci élection yu am solo, te élection yooyu suñu yéene mooy ñu ànd ci ak moom, ñu ànd ci ak coalition bi nga xam ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Lépp loo xam ne ñàkk déggoo la woon wala lépp loo xam ne jafe-jafe la woon, ñu jéem a seet nan la ñuy waxtaanee ba mën a dépasser jafe-jafe yooyu.
Du ñuy interpeller monsieur le président de la République. Gis ngeen tey salle bi li fi nekk ci mbooloo, gis ngeen chiffres yi ñu présenté. Nun nag jàpp nañu ni son excellence monsieur Macky Sall, njaboot gi sa njaboot la, yow yaa war mën régler problème bi, parce que l'heure est grave. Département wu Dagana dafa nekk en léthargie. Lii nag bu fekkee ni saafarawul, daañu accélérer la cadence, parce que lii mooy suñu mbébét ci département bi. Loolu laa amoon li mu doon wax ci wolof.